Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yëpp. Di nuyu Serigne Amdi Modou Mbend, xalif général de Baye Fall, di nuyu mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, ñaanal Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala, di beral nuyoo ko ziare Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyoo beeg ziar bi, buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Saer Mbaye, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Comme ni leen ko Pape Saer waxee, ñu baaxu ko def ak yéen jamono bu nekk ci weeru koor gi, ginnaaw bu journal wolof bi jeexee, ñu fas yéene ànd ak yéen ci jaar-jaari yonant yi ak ñenn ci buur yi njëkk yi fi jaaroon. Tey nag ñu fas yéene tànn kenn ci yonant yi nga xamante ni ne mas nañ leen fee waxtaane. Yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa yónni yonant yu bari, ñii mu wax seeni tur ci alxuraan, ñenn ñi nag seeni tur ñëwuñu ci alxuraan. Wala xadd arsalna rusulan min qablika minhum man xasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Am na ci yonant yi ñoo xam ne day Yàlla indi na seeni tur, ñooñe na ñu ngi toll ci 25 yonant. Ñooñee ki ñuy waxtaane tey ci la bokk, muy yonant Yàlla Idrissa. Idrissa nag bokk na ci yonant yi njëkk ginnaaw Aadama, ndax moom huwa nabiyun min anbiyaa illahi al awalin, ci yonant yi jiitu la bokk. Baxasahu llahu taala ila waladi Xaabil, Yàlla ngi ko yónni ci njabootu Xaabil. Xaabil day Aadamaay baayam. Waxoon naa leen Xaabil mooy ki njëkk rey doomu Aadama ci kaw suuf. Moom sàmmkat la woon, reyoon baykat boobee ñuy wax Haabil di ab seexam. Kon ki njëkk a rey doomu Aadama ci suuf muy Xaabil moomee ak njabootam, bi ñu demee ba fitiirlu ber seen yoonu bopp, ñuy dox ba jëmmi jamono, ci la Yàlla tànn kenn ci ñoom yónni ko, muy Idrissa mi ñu fas yéene waxtaane. Idrissa day yaayam ñi ngi ko doon wax Aswat, ñii di ko wax Asut, waaye turam dëgg-dëgg mooy Axnoox. Wax nañ li tax ñu tudde woon ko Idrissa day, moom da daan jàng téereb maamam bi nga xamante ni ne mooy Aadama ak téereb maamam boobu di Siisa. Bari jàng gim ko daan bari day moo tax ñu ko daan woowe Idrissa, waaye aw turam dëgg mooy Axnoox. Kon Idrissa ab yonant la, ci sëti Aadama yi la bokk. Yàlla ngi ko yónni ci njabootuk Xaabil. Wax na leen ne Xaabil mooy ki njëkkoon a rey doomu Aadama. Kon kan mooy Idris? Idris mi ngi nekkoon doomi Yaarit. Yaarit di doomi Mahlaayal, Mahlaayalum Xaynaan, Xaynaan Anuus, Anuus Siisa. Siisa moo nekkoon caatum Aadama. Aadama amoon lu toll ci 40 doom, ndax 20 yoon la am doom, waaye kenn ku ci nekk ab seex la woon. Waxoon naa leen Xaabil ak Haabil ñoo ci jiitu woon, waaye seexam yi mujj nag mooy Abdul Muqiis ak Ummatul Muqiis. Bi kenn ki reyee moroom ja muy Xaabil, rey ku ñëw Haabil, kon doomi Aadama yi dañuy daal di tóol. Loolu moo waral Yàlla defaat ko maam jeneen doom ju ñuy wax Siisa di am caatam. Siisa mii nag mooy maami ki ñuy waxtaane tey, mooy Idrissa, ndax Siisa moo fi nekk ba am fi ku ñu wax Xaynaan, Xaynaan nekk fi ba am Mahlaayel, Mahlaayel nekk fi ba am ku ñuy wax Yaarit. Yaarit moomee mooy waajuru Axnoox, te Axnoox moom la ñuy wooyee Idrissa. Yàlla yónni ko ci xeet wee. Idrissa mii nag turam ñëw na ñaari yoon ci alxuraan. Waskur fil kitaabi Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyan, loolu ma ngi ca suratu Maryam aaya 56. Wa Ismaila wa Idrissa wa Silkifli kullun mina sabirin, loolu de ma nga ca suratu Anbiya aaya 85. Kon Idrissa mi bokk na ci ñi nga xam ne alxuraan tudd na leen, moom ñëw na ca ñaari yoon. Kan mooy Idrissa? Wax naa leen ne kaana Idrissa awalu man xata bil xalam, mooy ki njëkk a bind ci big. Kon Idris mooy ki nga xam ne moo fi njëkk a indi bind. Wa awalu man xaata siyaab wala bisal muqiit, mooy ki njëkk a sol yére, mooy ki njëkk a sol itam lu ñu ñaw. Wa awalu man nasara fi ilmi nujum, mooy ki njëkk a joxe xam-xam bu jëm ci wàllu xool ci biddiw yi di ci amee xam-xam, wal xisaab ak lu jëm ci wàllu calcul. Kooku mooy Idrissa. Moom day ab woorkat la woon, daraan woor diirub jamonoom.
Daan dimbali itam ay dëkkandoom. Doonoon nit koo xamante ni ne mboolem yonant yi ko jiitu woon, muy yonant Yàlla Aadama ak Siisa ak ñi ñëw ci ginnaawam ñépp, wenn yoon wi ñu jaaroon rek ca la jaaroon, waaye moom kenn dàqu ci woon a woor. Am na ci ñeenti yonant yoo xam ne ba tey jii faatooguñ, moom ci la bokk, ndax rafahu laahu, Yàlla moo ko yëkkati. Kon looloo tax kenn mës a dégg ñu ne fii lañ denc Idrissa. Idrissa bokk na ci ñiñ yëkkati. Keneen ka mooy yonent Yàlla Isa Ibnu Maryam, ñoom ña nga ci asamaan. Am na ku ñu wax Ilias, am ku ñu wax Xudar. Ñoom ñeent ñi kenn gisut seen bàmmeel ci kaw suuf. Ki ñuy waxtaane kon ci ñooñu la bokk, muy yonent Yàlla Idrissa. Am na ku ñuy wax Wahb ibnu Munabbih, kenn la ci bindkat yi. Ñi wax ci mbirum Idrissa nag ñu bari lañ. Am na ci ku ñuy wax Ibnu Abbas, am ci ku ñuy wax Wahb ibnu Munabbih. Waaye buñ jëlee ki nga xam ne mooy Wahb ibnu Munabbih, dafa wax ne kaana yarfaxu lahu kulla yawmin min ibadatin misla ma yarfaxu li ahlil ardi jamihahum fi zamanihi. Dafa wax ne malaayika yi fa ñu nekk ci dindi Yàlla ya di jaamu Yàlla, nee na saa yu ñu xëyee dañuy gis jaamu Yàlla goo xamante ni day yéeg ak doole, te bu ñu xoolee kenn rekk koy def. Mbir moomu yéem leen biñ ko gëstoo muy Idrissa. Mbir mi jaaxal leen lool, jenn jëmm ci kaw suuf di jëf-jëf joo xam ne bu yegsee dañ jàpp ne mbooloo moo ko jëf ca jamono jooje, te kenn rekk la. Mbir moomu jaaxal leen, ñu am ci ak jaaxle lool. Fa taxajabat minhul malaayikati, lool nag moo tax malaayika yi daal di yéemu lool ci mbirum Idrissa moomu. Fa asaarahu malakal mawti, ku ñuy wax malakal mawti mi nga xam ne moo yor ruuy bindee fi day dal di ñaan boromam ngir mën a dem nag gane ji jëmm jooju di Idrissa, ba xam moom naka lay jaamoo Yàlla ba tax mu am maqaama ju toll nii ba yéem malaayika yi. Bi muy ñëw nag mi ngi def jëmmi doomu aadama. Kon malaayika mi malakal mawti, bi muy ñëw di seet si yonent Yàlla Idrissa, ginnaaw bi mu amee ndigal ci boromam, dafa yor jëmmi doomu aadama, daal di ñëw ca kër Idrissa, daal di koy dalal lu toll ci 4 fan. Wa kaana Idrissa yasuumu dëhra, moom daan woor jamono bu nekk, waaye saa yu ngoon jotee rek, su dog jotee, day woo ganam googu, ndax xamut gana gi, dafa jàpp ne doomu aadama la, ndekete kooku du nit, malaayika la. Waaye nag falama kaana waxtal iftaari daahu ila taamihi, saa yu demee ba nga xamante ni ne waxtu dog wi jot na, daf koy woo ngir mu ñëw dog, waaye bu boobaa jëmm jooju day bañ, gàntal ko. Fa aba an yakula wa faxala salika salaasa layaalin, 3 guddi la ko def, saa yu ñu ko woowee rek mu gàntal ko. Mbir moomu nag daldi jaaxal Idrissa. Idrissa mujj daal di koy laaj ne ko: man de bëggoon naa xam yow la kan, seetlu naa la bi ngi fi ñëwee ba léegi 3 ci ay fan a ngi nii, waaye saa yu ma la joxee rek ci ndogu li danga koy gàntal te xamu fooy lekk ak fooy naane. Mbir mi bi mu ko jaaxalee mu laaj ko ko, ci la ko xamal ne ko nag ana malakal muuti, man de maay malaaka mi nga xam ne maa yor wàllum ruux yi. Bi mu ko waxee lool rek ci la Idrissa daal di tiit, daal di defe ne day jël si ak ruuxam. Mu ne ko: lan mooy sa yitte? Dangaa ñëw ngir gane si ma wala dangaa ñëw ngir faat ma? Mu ne ko: dama ñëw ngir ndokkeel si la ci sa jaamu Yàlla gu màgg gi nga nekke, ndax dénd bee ma nekk day maag ña ma fa nekkal, saa yu nekk dañuy gis sa jaamu di yéeg, loo xamante ni dañuy jàpp ne mbooloo koy def, te bu ñu xoolee jenn jëmm ji la. Ci laa ñaane sama borom ngir ma mën a dikk xam nooy def yow ba xam sa jaamu Yàlla gi lu ko waral. Bi ko malakal mawti waxee lool nag, fa qaala lahu Idris: lii ilayka xaajatan, dama am ci yow benn aajo boo xam ne day boo ma ko nanguloon dina ma gënal. Fa qaala: wa ma hiya? Qaala: aqbid ruuhi. Mu ne ko: yitte jooju nga soxla ci man mooy lan? Mu ne ko: dama bëggoon comme yaay rocci ruu yi, nga rocc sama ruu ma xool ba xam. Mu ne ko: ñun dey amuñu genn ruux goo xam ne dañ koy rocc lu dul ne dañoo jot ndigal ci borom jaam ñi mu rocc loo ñu ko. Kon ñun suñu ñoo rocc benn ruux lu dul dañ ci am ndigal. Kon Dangay ñaan sa borom bañ am ndigal ci loolu ñu rocci sa ruux. Ci noonu Idrissa daal di ñaan boromam ne ko dama bëggoon malakal mawti mi rocci sama ruux ba ma ñam dee ba xam lu muy saf. Ci la Yàlla joxe ndigal nag malakal mawti mu daldi rocci ruux gi. Bi mu ko bifee rek ci la ne këlëb ci suuf daldi këpp lu mat waxtu. Yàlla joxaat ndigal malakal mawti ngir mu delloo ko ak ruuxam. Bi mu ko ko delloo, qaala lahu malakal mawti fa ma faidatu fi su'alika qabda ruuxi? Dama gis nga di ma laaj ngir bëgg ma rocci sa ruu gi, lan moo tax ngay ñaan loolu ngir ma rocci sa ruu gi? Mu ne ko dama yàgg a dégg dee di waare ci dee te xamuma lu dee di saf. Ma bëggoon su ma ko mosee boo ëllëgee dina tax ma gën a yokk sama jaamu Yàlla ba lu ñu ma nawe woon dinañu ko yokk, waaye dina tax itam képp ku may waxal dinaa la mën a misaal cafkab dee ba nga xam ko, ndax dama koo mos, ndax su ma ko mosee ci laay xam lu mu saf. Malaayka may daal di koy nangul loolu. Xaala Idris, Idris daal di koy wax ne ko nag ginnaaw bi nga xamante ni ne mos naa dee, dama bëggoon ñi dem nga wan ma sawara, ndax yàgg naa ko dégg te musuma koo gis. Su ma ko gisee day bu ëllëgee dinaa mën a xupp sama ñoñ, waaye dinaa mën tënk sama bopp ba lu may womul jëmee ko ci safara, jëmee ma ci safara duma ko def. Bi mu ko waxee lii rek, malakal mawt daan ne ko sawara nag Yàllaa ko moom, waaye dafa am koo xamante ni moom la dénk ay caabeem, ñu di ko wax Maalik. Dangay ñaan sa borom ba mu jox la ndigalal ma yóbbu la fa. Buñ demee nga ñaan Maalik ndigal, bu ko defee su la joxee ndigal ma dugal la fa. Ci noonu yonent Yàlla Idris ab yonent la, daal di ñaan boromam. Bi mu ko ñaanee Yàlla daf ko ko nangul. Bi ko ko Yàlla nangulee rek ci la ko malaayika ma daal di jël teg ko ci ay laafam, daal di wutal léegi moom asamaan. Ci rek bi mu yeggee asamaan ba jub sawara, mu dégg riir ma ak tàngaay wa. Mu ne ko sawara day tàng na te metti na te jenn jëmm mënu koo supporter. Xanaa kay dangay ñaan Yàlla sa borom mu woyofal la sawara ba nga mën faa dugg ba xam la fa ne. Ci noonu Idrissa daal di ñaan Yàlla mu woyofal tàngaayu sawara wa ba mu mën faa dugg. Keroog ba Idrissa duggee nag daal di wër biir sawara ba xam la fa xew, daal di kontaan, daal di sant, daal di génn. Daal ne ko amaan naa beneen aajo boo xam ne tey moom laa bëggoon, su fekkee di ma ko nangul. Mu ne ko boobu mooy aajo mooy ban? Mu ne ko bëggoon naa gis siraat ba jaar fa, waaye bëggoon naa dem àjjana itam ba xam la fa xew. Bi mu ko waxee lool nag mu daal ne ko siraat day dangay ñaan sa borom, boo ko ñaanee ba mu nangul la ko ñu dem mu won la ko. Ci noonu Idrissa daal di ñaan boromam, Yàlla daal di ko koy nangul, mu daal di dem ànd ak malakal mawti mu yóbbu ko mu xool siraat comme nam ko daan déggee. Bi mu ko gisee ba noppi ñu war dem nag ci àjjana. Bañ fa demee ba yegg mu ne ko fii dafa am koo xamante ni ne moom moo koy garde te mi ngi tudd Ridwaan. Kon Ridwaan mi nga xam ne moo yor caabi àjjana nag dangay wax ak boromam, bu ko joxee ndigal ma mën laa dugal nga xool lu xew ci àjjana. Yonent Yàlla Idrissa ñaan na boromam, Yàlla nangul ko ñaan googu, boole kook malakal mawti ñu war a dem nag ca àjjana fekk fa Ridwaan. Bi ñu eggee rek ci la ko Ridwaan ubbil bunt ya, mu daldi dugg, daldi yéemu ca lam fa gis. Bi mu gisee nag teraanga jooju ak xiwal googu nga xam ne Yàlla nga ko fa waajal ña nga xam ne ñoo ko topp, moom Idrissa nag mënu koo muñ. Bi mu xoolee ba noppi ci la ko malakal mawti mi nga xamante ne ànd nag moom daal koy wax nag na ko uxruj li ta'uda ila maqarika, génnal ñu dellu nag fañ bawoo woon te mooy sa barab ba. Bi mu ko waxee lool rek fa ta'allaqa bi sajaratin, mu daal di lànk daal di mooy ca garab ya. Xaala ne ko laa axruju, duma génn min ha. Kii ab yonant la, daraja yonant la yor. Kii ab malaayika la, darajay malaayika la yor. Ñoom ñaar nag ñu nekk fa di coow. Idrissa lànk ne du génn biir àjjana, daal di ngoy ca garab ya. Malakal mawti itam ne ko di nga génn, ndax fi kenn du fi ñëw di fi dëkk te Yàlla dëkkalu la fi, ginnaaw ba nga xamante ne rey na la, dekkal la, jéggal la siraat, Ba xool say jëf nga war a ñëw àjjana, kon da ngay génn. Ñoom ñaar ñu nekk fa di coow. Bi mbir ma coow la bare rek, fa baxasallahu malakan xakaman baynahuma. Nee na bi nga xamante ni ne coow la bari na nag, fa baxasallahu, Yàlla dafa yónni malakan, benn malaayika, xakaman, ngir mu àtte, baynahuma, seen diggante. Bi malaayika ma dikkee, lim ko wax mooy: "Maa laka laa taxruj? Ana lan moo tax doo génn?" Kon moom bi mu dikkee rek, lim njëkk a def mooy dafa laaj Idrissa ne ko: "Lan moo tax nga ñëw ba egsi nga ne doo génn?" Idrissa daal di koy tontu ne ko: "Xanaa du Yàlla moo wax ne kullu nafsin saa'ixatil mawti? Loolu day ma nga nekk aaya 185 ca sootul Imran. Mu ne ko: "Xanaa du Yàlla moo wax ne ku dund da nga faatu?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko nag: "Waqat saqattuhu, man dama faatu woon ba noppi, te kenn du faatu ñaari yoon." Mu ne ko: "Xanaa du Yàlla moo wax ne wa in minkum illa waariduha, amul kenn kuy dem àjjana te doo jéggi siraat?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko nag: "Man waqad waratuha, jéggi woon naa ko bu yàgg." Bi mu ko waxee lii nag, mu ne ko: "Te Yàlla moo waxaat ne wa maa hum minha bi muxrijiin, xanaa du Yàlla moo wax ne dugal kenn àjjana ba noppi di la fi génne?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Léegi nag dee naa, jéggi naa siraat, dugg naa sawara, mujj si naa àjjana. Kon fii ma nekk dootuma fi génn, ndax Yàlla nee na kenn du dugg àjjana di fa génn." Bi mu ko waxee lii rek, ci la Yàlla wax malaayika ma ne ko: "Kon wax na dëgg, ndax yim wax yépp maa ko wax, samay wax la. Kon bàyyi ko mu dëkk àjjana bis naka tey, jox naa ko ndigalal mu dëkk foofu." Lii moo waral keroog bi yonent Yàlla Idrissa yéegee asamaan ànd ak malakal mawti, ba tey wàccaatagut. Moo tax ay bokkam gisaataguñ ko, xamuñu fuñ koy denc. Kon kii mooy Idrissa. Ba ëllëg ak jàmm ci waxtu wi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun jotaay bii di leeral ci seen rajo télévision UCAB TV. Di gërëm Pape Saer Mbaye mi nga xam ne moo nekk ci technique bi, waaye itam di gërëm ak ziar bu baax Serigne Cheikh Amar mi jëwriñu kër gi. Serigne Moustapha Mbacke sëñ Abdou Lahat, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu sëñ Abdou Lahat moom sëñ Sohaybu, soxna maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fàll, ñu ngi lay nuyu, di nuyu soxna maam ay Mbacke Dendey, di nuyu baax Serigne Assane Ka ci Touba Ndiliki ak mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Serigne Bousso Beñang, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Yàlla mi borom jàmm te am ko te kum defal jàmm ngam jàmm, ni ngi koy ñaanal mu defal jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.